Am ñoo xam ne seen lislaam ci xalaat la. Def lu baax, wax lu baax, may nit ñi jàmm, waaye doo dem Màkka, danga ko jàppee benn tukki, dangay toog rek. Mu am ñoo xam ne ay suufi leen. Ñoom dañuy jàpp ay wirdu, jël yonent bi def ko muy bunt bu jëm ci Yàlla. Suufi googu nag dafa tasaaroo ba Sénégal. Su ma la ci joxee exemple, dama la naan am na Laayeen, am na Xaadir, am na Murid. Ci biir murid yi am na cantaakoon, dañuy fecc. Génne seen sëriñ, màggal gi passé ay kora la doon def. Ci biir murid gi am ay Baay Faal, du ñu julli, du ñu dem màkk, ñoom dañuy liggéeyal sëñ bi jox ko yëpp. Ci murid gi la. Moom la woykat bi naan sa mbax ci Bàmba ji, ku ci nekkul sa yaay ne ci, ku ci nekkul sa baay ne. Ñu am lu ñuy wax tiijaan. Tiijaan yi nag ci Sénégal nekk ay kër. Ca Omarul Fuuti yu ñoom la ñuy wax omarien yi. Mu am kër Maodo, kër Maodo xar ñaar. Mustarsidiin yi nga xam ne Sëriñ Moustapha mooy seen njiit tey, ak ñenn ca kër gi. Yëpp ci kër Maodo la. Moom la ñuy wax naan jàppandu leen ci mbay, ku ci demut, ku ci jàppul ñu bala. Ci biir tiijaan gi ba tey ci biir Sénégal, mu am ñoom Alaaji Omar Ndaw. Ci biir tiijaan gi ba tey mu am Maam Khalifa ak waa këram. Ci biir tiijaan gi mu am Baye Niass. Moom dafa woote mu ne moom faydu la ko Yàlla jox, moom Baye Niass. Faydu boobu mu ne ci lay xamle Yàlla. Maanaam Yàlla mi bind àdduna yépp, Baye Niass mu ne daf koy xamal ay taalibe. Lii la woote moom. Ok, ci biir murid gi fàtte naa ñeneen. Am na ku ñuy wax Cheikh Moussa Cissé bu Njàmbe Daaru. Ñun ñoo leen di wooye yàlla yàlla yi, waaye ñoom tudduñu yàlla yàlla yi. Ñoom it Serigne Moussa nee na dafay xamle Yàlla. Ñuy woote woo maarifatu billahi te ñu ngi ci murid. Lii lépp nag boo ko boolee, mu am beneen parti ci Sénégal. Ñii wahabiste leen, ñii salafiste leen, waaye ñun ibaadu yi lañ leen di tuddee. Ñun ibaadu yi lañ leen di tuddee. Léegi ñooñu ñooy mbooloo mi nga xam ne ñooy topp mbooloo bu ne ne da ngay biddaa, safara nga jëm, demoo àjjana, li nga nekk du sunna, dem ko créer, dem ko nàngam. Xam nga tey waa Cheikh Moussa Cissé yi Njàmbe Daaru, boo demee ci ñoom taluñ kenn. Ñoom ci Cheikh Moussa leen commencé, fa leen yem. Boo demee ci Mustarsidin wala Mustarsidaati, taluñ kenn ku mooy Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Buñ cay teg kenn, sëñ Moustapha la, kuñ ciy toftal capitaine la, point leen ci teg. Soo demee ci Baye Fall yi, Cheikh Ibrahima Fall, buñ ci yokk kenn, Serigne Touba la. Boo demee ci cantaaku ni ñoom Cheikh Thierno Seydi Adja Soxna Saliou Diallo mi nga xam ne mooy seen buntu, nga teg ci Cheikh Béthio Thioune, Serigne Saliou, Sëñ Touba. Boo demee Tiwaawoon, ñoom Maodo bi kenn rek leen ci xajal, Cheikh Umar Foutiyou Tall, te tuuti la kat, buñ ca paree Cheikhu Tidiane directement. Léegi boo demee kër Baye Niass, ñoom Baye Niass rek, yokkuñu wàññiwuñ. Ñoom am na ci taalib Baye sax ñu gëm ne Cheikhu Tidiane du sëriñu Baye, am na ñu gëm ne sa yonantu du bunti Baye. Ñoom Baye Niass képp képp képp, ba den koo far tuddee Baye la solution. Xam nga Baye solution moom mooy wax ji jeex na. Léegi yii yëpp di problème. Ma cuqati ñaar nag teg leen ci table bi tey pour nga éduquer àdduna bi. Maanaam yéen ñiy seetaan, dama bëgg ngeen comprendre ne lii may def nii mooy ubbi waxtaan bi, parce que fii waxtaanu nandite la. Dama bëgg bu ngeen toogee ba déglu fuñ commencé ba fu ñuy daane, ngeen xam fuñ jëm. Moo tax ma dajale l'islam ba mu commencé ci Yàlla, wàccee ko ba Sénégal, tasaare ko ci seen xel yi ba ngeen comprendre li ma bëgg a wax. Su ko defee ma door a dugg ci sumay question, indil Cheikh Mbacke Sakho ay question mu tontu, waaye dafay fekk yéen ngeen xam lan leen koy laaj ba bu tontoo du ngeen réer. Ndax moom kersa gi ci moom ak yiw geeg màndu gi da ko dut may mu xaabaabal ni man. Te comme moom nag muslim la, man may nandite.
Bu ñu boolee ci benn place, nante bi mën na laaj muslim bi, muslim bi leeral. Nii la demee. Léegi Cheikh Mbacke, yéen moom da ngeen ñàkk fayda. Seydi Cerno Alhaji Cheikha Aïda Diallo Thioune, loolu ngeen bëgg ma wax, xam naa ko. Moom mooy, moom innové na, moom yokku na ci yoonu Cheikh Béthio bi kora. Yàlla na ko Yàlla sàmm te may ko fan wu gudd. Man ama moom benn problème. Moom daf ne cantaakoon la, sant Yàlla, bérégu yi ci la bokk ni comme kora moom ba tey génnut li ñëm. Li bon kay mooy loo askanale Yàlla. Waaye xëy ne cantaakoon la, indi sa kora, rey say nag, takk sa or, pàkkar ñi, su ma yoon nekku ci. Waaw, moom daal lu mu def mooma. La ñuy jëf, waxuñ ne Yàlla ko wax ci Alquran, waxuñ ne yonentu moom la indi, ku màndu ku ne war a bàyyi nit ñi ak seen bopp. Ndax bu ma mënee seetaan Pape Diouf di wéy, ma dem di dagg bi, war a mën a bàyyi Aïda Diallo ci kora mu wéy la ko nekk. Ci réew mi ñu nekk, man naan tamit noonu lay dundee. Léegi Cheikh Mbacke, li ma développé noonu, dama lay bàyyi boo ci amee kàddu yooyu yokk, nga yokk ko ci, ma door a dugg ci question yi, incha Allah.
Ah, macha Allah, Cheikh Ahmed, am na solo. Introduction bi aussi am na solo, ndax sujet moom balaa nga ciy tàbbi, faaw nga indi sujet bi ba nit ñi xam exactement lan lañ war a waxtaanee. Ba nga xam ne ku dab waxtaan wi it, wala ki nga xam ne fekkee na, wala ku ko dab sax su dégluwaatee dina xam ne, ah, kon ñii lii ñu doon wax lii moo ko waraloon. Te ni nga ko indee dafa am solo. Ça veut dire que su fekkee dañoo dellu ci cosaan, yonent bi nekkoon benn yonent, ñu yónni woon ko ci benn diine, te diine jooju di diine Yàlla te tàmbaleewul ca moom. Moom mu ñëw ba bàyyi koo fi, ginnaawam ay kuréel yu baree baree bari juddu ca. Kuréel yooyu benn bu ci ne di xëcc di jëme ca wàllam. Donte man nag damay wax Sénégal gisaguma fi kii wax ne coraniste la. Yàlla dogal na mosaguma koo gis Sénégal. Li ma fiy dégg daal mooy ñuy wax ne ay muslim lañu. Mais en réalité li nga ko waxee effectivement noonu la demee. Maanaam ay kuréel yu bari ñu ngi fi di li tubaab di wax coexistence, nekkandoo ci benn barab, nekkandoo ci benn dëkk, benn bu ci ne di woote ca la muy woote, di maa ca la muy woote di ca jëme. Am tamit ñoo xam ne comme ni nga wax, ñoom dañoo nekk ci pénc mi, mel ni dañoo bëgg a jouer policiers yi diine ji, bëgg a nekk ay policier. Nekk policier mooy lan? Mooy jàpp ne léegi ñoom ñoo nekk ci dëgg, ñeneen ñëpp dañoo réer. Donte nag ñoom it wax dëgg Yàlla am na ci loo xam ne bàyyiloo nañ leen ko xel, wan nañ leen ko it ba ñoom it am na ci loo xam ne gisoon nañ ko seen bopp. Waaye loolu it xëy na suñ demee ci waxtaan wi dana bari lu mu leeral, ndax man mii lii mësoon naa ci defub waxtaan pour ñu xam exactement problème bi ñuy gis ci pénc mi fii ci Sénégal ci diggante ñaari kuréel yooyu, pour nit ñi mën a xam dëgg-dëgg lan moo ko waral, lan moo tax ñoom ñëpp ñuy woote woo benn mbir ba noppi te mënuñoo jiboo. Loolu mbir la moo xam ne xëy na suñ demee ci biir waxtaan wi dina gën a mën a yaatu, dina gën a mën a leer it ba kenn ku ci ne xam exactement lu ko waral. Macha Allah, jërëjëf.
Maanaam li ma lay bëgg a njëkk a laaj mu ci sa introduction bi. Lan moo waral ci biir kuréel yi problème am ba nga xam ne ibaadu bi, maanaam salafisme, wahabisme, li Gàmbi di wax markaas, mën nañoo xëy suba ba guddi di saaga sëriñ, di saaga ahlu tariq. Su màggal jotee dootuñu am jàmm, màggal gi rek ci la ñuy vocaliser, mel ni Alquran moo leen yónni woon ci màggal. Su gàmm jotee ci gàmm gi la ñuy vocaliser wu. Seen waxtaan yépp ci jullit ñi la jëm. Te jullit kenn du ko waar, den koy fàttali. Ki gëmut Yàlla leen war a waar, waaye jullit amuloo droit waare ko, ndax waaru na ba pare moo tax mu nangu ne Yàlla kenn la. Danga koy fàttali Yàlla mi mu accepté woon ne kenn la, lii la bëgg, lii la bañ, lii ko war nga yem ci. Te amuloo droit sax joxoñ ko ci turam ak santam ak jëfam. Su boobaa tooñ la. Yàlla gën a yaatu, gën a Yàlla dàq wax ñëpp, gën a éloquent ñëpp, te néew na lum tudd nit. Jëf lay tudd ak ña ko doon jëf, ak jëf ga lan moo ca war a ne. Léegi nag nit ñooñu noonu, lan moo waral loolu? Coow li nga junj noonu, lan moo waral ibaadu yi loolu rek seen it?
Waaw, xam nga nag, mbir mu ne gëstu cosaanam dafa am lum lay leeralal. Xam nga su ñuy wax fii Sénégal ibaadu, xam nga fii am na, dafa am benn association bu ñu doon wax Jamaatu Ibaadu Rahman. Ñooñu nekkoon nañ fi bu yàgg, peut-être depuis les années 80, di dund li ñuy dund, am seeni melokaan, nit ñi di leen ràññee, xam ne ñoom bokkuñ ci tarixa yi, ci ni nga xam ne noonu la nit ñi daan dundee ci la jiitu. Nekkoon fii di doxal seenub doxal, te amaana amuñ woon problème ak nit ñi. Dem nañ ba ci kanam nag, dafa am benn kuréel boo xam ne ku xam xam naa xëy na xaw ma ndax yow su ma la ko yónnee woon di nga ko mën a afficher. Dafa am benn kuréel boo xam ne soo demee sax ci xadiis yi, ñoom dañuy wax ne yonent bi waxoon na, maanaam ay béjjënu, lu ñuy wax ay béjjënu seytaane, barab sàngam lay juddoo. Te ñuy wax ne kuréel googu ñoom seeni mbir foofu la juddoo. Ñooñu nag ñenn ñi ñoo leen di wax wahabiste, mais ñoom dañuy bañ tur woowu wahabiste, ñoom dañuy wax ne ay salafiste lañ. Mais ñoom it dafa am benn doxalin. Lan moo leen tasaare ba tax ñu mën a ñëw Sénégal? Moom dafa wax ne Mohamed Ben Salman ci boppam dafa wax ne ginnaaw deuxième guerre mondiale, Occident ñoo sàkku woon ca ñoom pour ñu yaatal seen idéologie boobu nekk le wahhabisme. Maa leen nag loolu c'est très grave. Ban intérêt la Occident am ci ñuy yaatal ab idéologie boo xam ne day tuddoo islam? Ban intérêt lañ ci am? Loolu nag ñuy wax le wahhabisme, te ñoom ñu koy bañ, noonu la tasaaroowee ginnaaw gi Arabie Saoudite di ko jaaree ci li ñuy wax pétrodollar bi. Pétrodollar boobu nag moom lañ doon tasaare ci àdduna bi, di éditer ay livres, di tabax ay jàkk ak i jumaa ci ay gox yu wuute, di financer ay nit ñu dem di fa tasaare seenum njàngale. Loolu moo jur melo wi nga xam ne moom nga jur, loolu moo jur xeetu nit ñi nga xam ne moom nga gis, nga xam ne daanaka ñoom dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañuy virulent lu ci ëpp. Su ñuy wax day mel ni ñu ñuy waxal duñu ay nit wala duñu dara. Seeni wax it dañ cee boole insolence ci lu ci bari, mooy wax ji lu ci bari dalul ànd akuk yar. Maanaam ñoom au lieu ñu wax ci principe yi rek yem ci, mais dañuy wax ci nit ñi. Te damay wax ne nit sooy wax ci diine da ngay wax ci principe yi, mais pas ci nit ñi. Ñoom nag le contraire la ñuy def. Au lieu ñu ñëw yem ci principe yi, dañ ciy boole nit ñi. Am na ci seen biir nag ñoo xam ne ñu modéré lañ ñoom, wax dëgg Yàlla, am na ci yenn doxalin yoo xam ne du seen doxalin. Mais des fois nga gis nit toog wax wax joo xam ne yow soo ko déggee, waxuma dara sax, da nga naan yow mag mi nga bokkal dëkk rek, am na ci loo xam ne mënoo koo yëkkati di ko teg ci kawam, rawatina nga koy wax ci kaw mag moo xam ne moom dund na ba bàyyi ko fi. Moom lañ ko jàngaloon, loolu la jàngoon, loolu la jàngale, loolu la fi bàyyi. Yow bokkoo ak moom jamono, lam doon def diggante moom ak boromam la, nekkul sa diggante ak moom. Yow koy soo ñëwee waxal ci principe bi ne nangam gi ak nangam dafa wuuteeg li nga xam ne moom lañ jàngale ci Alquran ak ñoom la ñuy wax ci sunnisme, dafa wuuteeg la ñuy wax sunna, di sunnaay ahlu sunna wal jamaa. Su fekkoon ne dañoo ñëwoon di wax loola, maanaam di développer ci loolu, konoon nit ñi dinañ leen mën a déglu te problème du am. Mais problème bi foofu la nekk. Au lieu ñu ñëw wax ci principe bi, dañuy ñëw wax ci ay nit, rawatina ay wax rawatina ay nit ñu fi nekkatul, di wax ci ñoom ay safaan. Des fois nga dégg sax ñu saaga wala ñu ne diw da daan nangam, yoo xam ne wax dëgg Yàlla loolu ak mbiru diine. Te Yàlla dafa wax benn wax ci Alquran, dane: ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana. Dafa ne wooteel jëme ci sa yoonu borom ci xikma ak wal maw'izatil hasana, ak waare gu rafet. Wa jaadilhum billati hiya ahsan, te ngay dàggasanteeg ñoom, te ngay dàgge ak ñoom, maanaam ci xam-xam, ca la nga xam ne mooy la gën a rafet.
Xam nga damay wax ne Yàlla suy wax ci Alquran ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan, na ngeen dàggasante, na ngeen dàgg boobu suy wax dàggasante mooy dàgg xam-xam la ñuy wax. Na ngeen dàggasante ak ahlul kitaab, waaw, non, bu leen dàggasante ak waa ahlul kitaab lu dul ca la nga xam ne moo gën a rafet. Léegi su fekkee ne waa ahlul kitaab Yàlla moo ngi lay wax na nga war a waxee ak ñoom, li gën a garaaw, Muusa ak Haarun ba ñu waree dem ca Firawna sax, Yàlla da leen a wax nañu war a waxee ak ñoom. Lu mu leen wax? Fa quulaa lahu xawlan layyinan laallahu yatazakkaru aw yaxsha. Maanaam nit ki sax, même soo ko bëggee pousser ci xalaat wala nga bëgg ko pousser ci ragal Yàlla, dafa am nooy waxee ak moom. Mais da ngay gis ay nit nga ne yow léegi nit ñi da nga bëgg a ñëw wax ak ñoom ci benn mbir, ba noppi yor benn posture boo xam ne daanaka posture agresseur, soo xoolee, maanaam posture agresseur la en réalité. Nekkul posture koo xam ne day fàttali rek yem ci, nekkul posture koo xam ne day xuppe rek yem ci, waaye posture koo xam ne la day ñëw mel ni moom moo moom nit ñi, wala moo leen jur, wala moo leen jënd, wala boog Yàlla da ko délégué nit ñi ba moom day ñëw di wax ak ñoom comme si da leen a war a xoj, windeel leen, yóbbu leen ci leneen. Loolu c'est tout à fait un problème, parce que Yàlla njàngaleem demeewul noonu. Su lay wax lu mel nii ci waa ahlul kitaab, wax la sooy woote ci sa yoonu borom naka ngay doxalee. Waa léegi yow su fekkee ne yow Yàlla rek moo la tax a jóg, nga ne da ngay woote ci yoonu Yàlla, ndax munoo koo defee kem ni ko Yàlla waxe, kem ni ko Yàlla santaane? Su fekkee ne dëgg la, su fekkee ne yow li ngay def dëgg la, li ngay def Yàllaa tax nga di ko def, waaw loolu kay est-ce que mën nga koo defee nu wuuteeg ni ko Yàlla santaane? Su fekkee ne yaa ngi koy defee nu wuuteeg nu ko Yàlla santaane, kon yow la ngay def nekkatul mbiru Yàlla, waaye sa mbiru bopp la. Te soo demee ci Alquran, Yàlla bi muy wax ci wa ibadu Rahman, dafa am benn wax bu mu wax ne wa ida xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaama. Même su fekkoon ñoom dañoo foog ne sax ñii ay jaahil lañ, mais am na nu ñu war a waxee ak ñoom sax. Ndax damay wax ne Yàlla day jàngale li ñu war a wax, waaye day jàngale it nañu war a waxe, te waxin dafa am solo ci mbir. Mais dañuy dem, man damay seetlu benn affaire seen biir, dañuy dem ba sax kuy waxee noonu ñoom la ñuy jàppee guerrier, ñenn ñi moom la ñuy jàppee guerrier, moo ci ëpp supporter wala nangam. Ñi nga xam ne ñoo ci wax waxu xam-xam, di maanaam di teg mbir yi fi ñu ko war a teg, dañ naan ñii dañoo ragal wala dañoo nangam. Te loolu yëpp problème la. Te soo demee ci Alquran, Yàlla day wax lu doy waar. Yonent bi mu ngi dund, ay naafiq wër ko. Yàlla bi muy wax ak moom, xam nga bi muy wax, Yàlla tuddul sax ay tur, dana ko wa mimman xawlakum min al aarabi munafiquun wa min ahli al madinati maradu ala nifaaq laa taalamuhum nahnu naalamuhum. Yonent bi ay naafiq sax wër nañ ko, Yàlla di ko xamal ne ko ci ñi ko wër am na ci ay naafeq yu ci nekk, mais taxul sax muy ciblé di joxoñ ay tur, déedéet. Te loolu dafa bëri ci Alquran. Am na fu mu naan ko wa min annaasi man yujibuka xawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaam. Ba mu ngi ci suratu Baqara, muy surat 2 aya 204. Waaye Yàlla bi muy wax lan la wax? Dana ko am na ci nit ñi. Xam nga Yàlla ragalul, parce que moo bind nit ñi, su ko neexoon mu tudd, waaye sax du tudd, dafa am nu muy waxee. Nga xam ne moom la muy def sax, nit ki ak nu mu mën a mel, da ngay gis moom da cay boole sutura. Te moo ne mënoon na koo tudd, ndax moom moo bind nit ñi, moo leen moom, amul lu muy sóor ci kenn, amul lu muy ragal ci kenn. Waaye léegi nag yii nag su ko nit bàyyiwul xel, su ko nit xamul, ay problème kese la. Te ñoom seen bopp xam naa ne yooyu yëpp ci kanam incha Allah dinañ ci mën a ñëw. Ay mbir la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, parce que Yàlla ci boppam, maanaam loolu da ciy insister ci biir Alquran. Xam nga damay wax ne Yàlla suturaam dafa weesu lu ne. Te jamono bu ne ci biir Alquran da koy wane ci nit ki ni mu war a doxalee ak ni mu war a waxee. Rawatina koo xam ne yow le xolal Cheikh Ahmed, yonent bi naan, yonent bi Yàlla ne ko fa zakkir, Innama anta muzakkirun lasta alayhim bi musaytirun. Ne ko yow fàttali, yow doo lenn lu dul ab fàttalikat. Nga xam ne yonent bi nekkul koo xam ne sax dafa war a ñëw seen kaw am lu mu leen di forcer. Waaye léegi yonent bi Yàlla yónni woon, moom la Yàlla wax lii. Te sax fàttali ga da koo tënk de. Waxu ko ne ko fàttali ci nu mu la neexee ak ci lu la neexee, déedéet, ak ci lu la neex. Da koo waxaat ne ko fa zakkir bil qur'aani man yaxaafu waidi. Ndax même la muy fàttalee sax, Yàlla ci boppam moom da koo waxal boppam ba noppi. Nga xam ne yonent bi ci boppam Yàlla da koo xamal ne ko yow fàttali boo la wax. Nekkul koo xam ne day ñëw di am lu muy imposer nit ñi. Kon nit su fekkee dafa wax ne sax moom it gëm na yonent bi, waaw léegi ndax moom mën naa doxee ci diine lu ci yonent bi sañutoo?
Déedéet.
C'est ça, illa man tawalla wa kafar. Est-ce que léegi moom sañ na mën a, est-ce que moom war na mën a doxee ci diine loo xam ne Yàlla mi ñu bind te moom ñu, moom ci boppam yonent ba mu yónni sañu woon a doxee loolu ci diine? Yow ni yonent bi daan doxee, doxee woo. Li Yàlla wax ne nañu ko wootee jëme ci yoonam, doxee woo noonu. Ba pare nga ne yow ci yoonu Yàlla ngay woote, ba pare nga ne yow da ngaa gëm yonent bi, te yow ni ngay doxee bokkut ak ni Yàlla santaane, ni ngay waxee bokkut ak ni yonent bi li ko Yàlla santoon mu waxee ko. Kon da ngay gis ne problème am na.
Problème am na. Léegi man laaj la dara. Wahabiste ak salafiste mooy li ñuy wax markaas ñun in Gambia. Sénégal yi tudde leen Ibadu Rahman. Waaye Ibadu Rahman mooy ki gëm Yàlla te sellal Yàlla, ku koy Ibadu Rahman, point. Li ma waxoon rek, mbooloo dañuy nekk ci lenn, ñu tuddee leen ab tur. Waaye ñu tuddee la tur ak ngay wuyoo tur wa du benn. Cheikh Mbacke, ñii may wax kuréel gii ñu ne bida, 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 bida. Waa seen tur bi wahabiste ak salafiste, tur woowu noonu, est-ce que am na cësluwaay ci Alquran wala moom it bida la comme tijaan yeeg murid yeeg nañ koy waxee ñoom?
Dama leen ko waxoon ay at ci ginnaaw, 2017. Ma ne leen yéen da ngeen a yëpp, ma ne leen yéen da ngeen a yëpp yéen seen bopp. Da ngeen a yëpp gaa yi ci tarixa yi. Ndax fu ngeen toll yéen a ngi wax bidaa, bidaa, bidaa. Te may leen yéen seen tur wi képp bidaa la, tur wi képp bidaa la. Waxuma ñoom ay jëf ak nangam la, seen tur wi képp. Fi mu toll nii turu ahlu sunna wal jamaa luñ fent la ci biir. Yonent bi fi mu toll nii su ñëwoon, turu ahlu sunna wal jamaa ñun ñoo ko koy xamal, ñun su dellu si waatoon fii ñun ñoo ko koy xamal. Maanaam turu salafiya, yonent bi su dellu si waatoon ci jamono ñun ñoo ko koy xamal. Yonent bi nag luñ koy xamal, ndax loolu ca diine la bokk? Moom mi nga xam ne ci moom la jaarale diine, ndax luñ koy xamal ci diine la bokk?
Déedéet.
Waaw, léegi problème foofu la nekk. Yow mënoo ñëw di joxoñ ay nit. Ba sax sànq ci sa introduction bi am na loo wax. Ça veut dire que diine dafa am logique bu simple. Yow da ngay woo nit ñi nga ne ci diine Yàlla. Soo leen woo ci diine Yàlla, am na loo leen woowee, am na loo leen war a woowee ci diine Yàlla. Ndax Yàlla day wax ne, ya yonent bi la ko wax loolu, da ne ko: "Xul hazihi sabiliya ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabaani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin." Lu simple la. Yàlla da ne, dafa wax yonent bi ne ko waxal ne man de lii mooy sama yoon, damay woote di jëme ci Yàlla, teg ko ci ay preuve yu leer, man ak ñi nga xam ne ñoo ma topp. Mu ne delloo naa lépp Yàlla te man bokkuma ci bokkaalekat yi. Yow da ngay woote ci yoonu Yàlla. Yonent bi su daan woote ci yoonu Yàlla ci preuve yi ko Yàlla jox, li Yàlla wax ne: "Xad jaakum basairu min rabbikum, fa man absara fa li nafsihi wa man amiya fa alayha wa ma ana alaykum bi hafizin." Ama Yàlla dane ay preuve yu leer dikkal na leen bàyyi ko ci seen borom. Ku gis gisalul kenn ku dul boppam, ku gumba gumbaalul kenn ku dul boppam.
Man duma seen protecteur, man nekkuma ki nga xam ne maa leen di wattu. Yàlla waxaat ne haza basairu linnaasi, wane lan mooy basair yooyu. Basair yi mooy téere bi, noonu ko Yàlla jàngalee ci Alquran, mu nekk lu leer. Yàlla mu ne yonent bi ci boppam la Yàlla waxloo ne ko waxal ne lii mooy sama yoon, damay woote di jëme ci Yàlla, teg ko ci ay preuve yu leer, man ak ñi ma topp. Waaw, léegi su fekkee ne yow da ngay ñëw di woote ci Yàlla, yow kay waxal li Yàlla wax, yem fi Yàlla yem, noppalu ci. Damay wax ne nit ku mën a doon, soo waxee ne da ngay xeexal Yàlla te kenn santu la nga xeexal Yàlla, Yàlla santul kenn mu xeexal. Li la war mooy fàttali, te sooy fàttali, Yàlla wax na li ngay fàttalee. Yonent bi, Yàlla waxoon na ko innama anta munzirun, yow doo lenn lu dul ab xuppekat. Suy xuppe it, wax na ko lam koy wax, na ko la muy xuppee: wa uxiya ilayya hadha alquranu li unzirakum bihi wa man balaga, ci surat 6 aya 19. Yàlla dafa wax yu ci man alquran ji ngir ma xupp leen ci ak ku mu jot. Kon yonent bi su daan woote, lam daan wootee lu leer la. Yow nit ñi munoo leen a woo ca la yonent bi daan, munoo leen a woo ca la yonent bi daan wootee, ndax yow loolu nit ñee la ko gën a mokkal. Yow ña ngay joxoñ sax ñoo la ko gën a mokkal. Ah, dëgg la, dëgg ay nekk tarixa yi ñoo leen gën a mokkal alxuraan ci lu bari, ñoo leen gën a mokkal alxuraan. Yow woowoo leen ci loolu, yaa ngi ñëw di leen woo ci leneen. Loolu sax dinaa ci ñëw après, lan moo boole waa ahlu tasawuf ak li ñuy wax salafiste yi. Dafa am lu leen boole loo xam ne mooy seen problème exact, seen véritable problème loolu la. Léegi yow woowoo leen ci loolu, da nga leen di woo ci yeneen i téere yoo xam ne yeneen i nit ñoo ko wax. Ñii ñoom it am na ay nit ñoo xam ne bind nañ ay téere, ñoom ñu gëm téere yooyu, ñooy leen téere yooyu war a leen koo gëm, ci téere yi ngeen war a sukkandiku. Waaw, ndax téere yooyu léegi Yàlla moo leen ci sukkandiku loo ñoom it?
Déedéet.
Léegi yow dafa am ay nit ñu nekk fële, ñoom lañ waxoon moo baax, moo valable, loolu lañ war a topp. Ñii ñoom luñ baax va ñoom luñ wax baaxul, valable, kenn waru koo topp. Léegi quel est le problème? Lan moo nekk foofu exactement?
Non, loolu du ma la laaj question, du ma la laaj question, dama lay bàyyi nga continuer ko, parce que su ma dugalee beneen question day am espace te nit ki déglu xelam a ngi dem. Léegi continuer ci lan mooy problème entre markaas yi ni ko Gambie di wooye ak ibaadu yi ci Sénégal, muy salafiste ak wahhabiste ak suufi, mooy tijaan yeeg murid yeeg la nga xam, luy seen véritable problème exactement.
C'est ça, maanaam ñoom seen problème lu simple la, nekkul lu compliqué. Xam nga waa ahlu tasawuf, balaa ñuy bokk ci tasawuf, dañuy bokk ci li ñuy wax ahlu sunna wal jamaa. Li ñuy wax salafiya ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk, mais ñoom dañuy wax ne njàngaleem ahlu sunna wal jamaa bu set wicc, bu raxul dara, ñoom ca lañ tënku ñoom. Te ku xam ahlu sunna wal jamaa ca boppam, ci lan la juddoo ak fan la juddoo, ndax yonent bi moom bi mu fi bàyyi ko, bàyyiwu fi ahlu sunna wal jamaa, bàyyiwu fi ahlu chia, lim fi bàyyi mooy islaam. Islaam googu nag, yonent bi mu fi bàyyi ko, dafa am ay problème yu ci juddu. Problème yi njëlbeen gi nekkoon politique, du woon mbiru diine, ci mbiru wuutu nguur. Ñu xeex ci, rayante ci, dem ba benn jamono am benn nit bu ñëw fexe ba jël nguur gi, fexe ba instaurer li ñuy wax dynastie, mooy li tubaab bi di wax les Omeyyades, di leen tuddee waa Banu Umayya. Omeyyades yooyu nag, ci ñoom la juddoo lii nga xam ne moom la ñuy wax ahlu sunna wal jamaa. Nga xam ne yu bari yoo xam ne nit ñaa ngi koy wax ci seen jamono, ñoom lañ ko bind, ci lañ ko yaxal. Ñoom ñu nekk ci loolu, imposer ko ay dëkk, dem songu leen. Moo tax faaw ngeen bàyyi xel, del seetlu salafiste yi ni ñuy défendre waa Banu Umayya, dee leen seetlu détail boobu. Dafa am lu ko jur, parce que ñoom en réalité ñoom daanaka mooy li ñuy wax les gardiens du temple. Li nga xam ne moom la fi Omeyyades yi bàyyi, ñoom dañoo taxaw taxawaayu maanaam sàmm ndono loolu, sàmm ndonoy Omeyyades yi. Dëgg-dëgg wax ji lii la. Léegi nag ndonoy Omeyyades yooyu nga xam ne moom lañ yóbbu woon ci ay dëkk di ko toj, di wax ne dañ leen di tuubloo, di leen dugal ci diine, te loolu bokkut ak ba tey li Yàlla jàngale, moo jur futuxaat yi ñuy dégg, mooy les conquêtes, dem ci ay dëkk songu leen ne dañ leen di tuubloo, dugal leen ci diine.
Même soo xoolee ci ñi ñuy tuddee les wahhabistes, même soo xoolee ci seeni doxalin, xeetu doxalin boobu lañ yor. Ñoom ay conquérant lañ,